أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وبعد. Mbokk jullit yi, ñi nga xam ne ñu ci benn néeg ci néeg Yàlla yi, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, sant goo xam ne amul fu mu tàmbalee ak fu mu yem, ndaxte Yàlla subhanahu wa taala moom moo yeyoo mboolem sant yépp. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko ci moom ak ñoñom ak ci ay saxaabaam ak mboolem koo xam ne mu ngi topp ci seen yoon ba bis penc. Gannaaw loolu ñu santaat Yàlla ci fekkee bu ñu may ñi fekkee ko bis bu màgg bi di bis àjjuma, ba pare nekk ci weer yi nga xam ne tamit weer yi am solo yi màgg la ci Borom bi subhanahu wa taala, di sahru muharram, nga xam ne moom la Yàlla tàmbalee li nga xam ne mooy année hijri bi, te ñun jullit ñi ci lañ war a topp. Nga xam ne buñ ko waxee mooy gàddaay gi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko, saxaaba yi ba ñëwee commencé kaa jàpp mu nekk seen li ñuy compter at bi. Kon ñu ngi ciy ndokkeel mboolem jullit, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu dund ko ba mu jeex ci topp Yàlla. Bu loolu weesoo, ñu ñëw ci li ñuy bayaan ci waxtu wi ngir fàttali ci bopp, fàttali wante ak mbokku jullit yi, ndaxte loolu la ñu Alxuraan sant jullit, dañ koy fàttali. Ñu tijji woon benn buntu bu am solo ngir waxtaanee ci, mooy mbir yi nga xam ne jullit bi bu fekkee ne moytuwu ko mën naa yàq ay jëfam. Mu nekk loo xam ne jullit bu ne war na cee bàyyi xel. Lu tax mu war cee bàyyi xel? Bu ci njëkk mooy ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko bàyyiloo xel ci mbir yooyu. Ab jullit nag bu ko Yàlla bàyyiloo xel ci dara, ne ko bàyyi xel ci lii, war naa bàyyi xel bu baax ci loolu Borom bi subhanahu wa taala di ko bàyyiloo xel. Ñi tàmbali woon ci benn leeraloon ko, muy lekk lu xaraam wala alal joo xam ne borom daf ko wutee ci wut moo xam ne sariya da kaa tere. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci hadis ne nit ñoo xam ne bu ñëwee yombal xiyaama indi ci ay tiyaaba yu bëri, tiyaaba yu toll ni montagne, ñu jàpp ne ñoom aljana lañ jëm wala aljana bu gën a kawe, Yàlla ne leen doo leen paase lu dul ne safara lañ leen di tàbbal. Lan moo tax? Ndax dafa am mbir yoo xam ne ñu ngi ko doon def ci àdduna, loolu moo yàq seen jëf yi. Te mooy lan? Ba ca njëkk waxoon nañ ko ci àjjuma ji paase, mooy lekk alal ju xaraam wala di ko jëflaan. Ci loolu la ñuy continuer bunt boobu, ndax bëri na ci ay mbir. Tey ñu indi beneen ci mbir yooyu, mu nekk mbir mu am solo, jullit bi war naa xam, bàyyi ci xel.
Comme ni nga ko waxee ci commencement bi, comme que Yàlla moo ne: yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wala tubtilu amalakum. Yàlla moo wax ci Alquran, boo demee suratul Qital, am nañu suratu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mu ne: ay yéen jullit ñi. Kon tey ñi nga xam ne ay jullit lañ, gëm Yàlla la ñu wax, comme ni ko imam bi waxee, ku ci ku gëmul Yàlla bokkoo ci. Yàlla mu ne: yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, discours la boo xam ne mu ngi jóge ko ci borom mbindeef yi jëm ci ñan? Ñi nga xam ne ñoom gëm nañ Yàlla. Mu ne topp leen Yàlla. Te topp Yàlla, bu ñu ko waxee, day ñëw ci ñaari sens yëpp. Mooy ban? Topp Yàlla ci lim la digal nga koy def, topp Yàlla lan la tere nga bàyyi ko. Loolu la ñu Yàlla sant ne nañ ko def. Topp yonent bi, wa atiu rasula, da ngeen topp tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp loo xam ne jëlee na ko ci boromam, da mu nekk lu wér. Ndax comme ni ñu koy waxee, yonent bi du wax mbóosóor, du wax caaxaan, lépp lu mu wax dëgg la, dañ ko see war a topp. Waaye nag nit ñi dañuy jàllal bi daanaka wax jooju wala toppatoowuñu wax jooju, dem topp waxi koo xam ne ab yéefar la, moo gën a yomb ci ñoom ñu topp wax Yàlla wala topp yonent bi. Lan la ca Yàlla tëjee? Mu ne bu leen def li yàq ci jëf yi. Loolu nag góor ak jigéen ñoo ci yem. Wala tubtilu a'maalakum, bu leen yàq seen jëf yi. Kon comme que Alquran moo ñu wax loolu, kon war ngaa xam ne mooy yàq jëf. Mbokk jullit, wax nañ ne bu njëkk mooy lekk lu xaraam, te dafa danger nag lekk lu xaraam. Joxoon nañ ci ay misaal. Ñaareel bi tey mooy wuteeg Alquran ak sunna, muxaalafatul Quran wala muxaalafatu sunna ci li yàq jëf la bokk. Maanaam fekkee ne jullit bi dafay wutee li nga xam ne moom la Alquran indi wala li nga xam ne moom la sunna indi, loolu dina tax ëllëg yawmal qiyaama lam doon def ci lu baax Yàlla du ko nangu. Lépp lay Yàlla di daane ak lu mu mënta def, donte aji na mag, donte musta bàyyi julli. Te misaal bañ joxewoon ci hadis bi mooy seen melokaan yi, mooy ay jullikat lañ, ay oorkat lañ. Ñooñu nga xam ne bi demee yawmal qiyaama seen jëf yi dara du ci baax ci lu ñu doon def ci lu baax, ay jullikat lañ woon ak ay oorkat. Bokk na ci li yàq seen jëf wala jullit bi li yàq jëfam mooy ngay wuteeg Alquran ci naka atte yi nga xam ne Yàlla indi na ko ci Alquran mu leer nañ. Yàlla na la jullit bi nii la war a mel wala lii la war a atte woo, nga ne ah loolu nañ ko xoolaat, boobaa wutee nga ak Alquran. Ñu joxe misaal, comme Yàlla nee na muuru ci jullit bu jigéen loolu farata la ci moom. Waaye boo taxawee di encourager nit ñi wala di encourager jigéen ñi ñi bañ a muuru, mooy wutee nga Alquran foofu. Bu fekkee ne tamit da nga am ay njaboot duñ koy def, waxoo ci dara, mooy yow toppoo Alquran foofu. Ndax Yàlla aaya ba muy wax, maanaam xitaab bi ñëpp lay waxal, maanaam jullit ñëpp. Comme képp koo xam ne am nga koo xam ne yow yaay responsable ci moom, bu waree muuru dafa war a muuru, bu ko deful da ngaa war a fexe mu def ko. Léegi nag boo ci toogee yaa fuus na nga ne jullit nga, boobaa wutee nga Alquran. Te loolu bokk na ci li yàq ci jëf ëllëg yawmal qiyaama, maanaam jëf yi baax. Ak yeneen misaal yoo xam ne am na ci ay atte, te loolu bëri na daanaka jullit ñi nekkuñ ci, maanaam jël atte yi nga xam ne moom lañu Yàlla sant jël atte woo ko nekkuñ ci. Moo tax gis nga tooñ yi bëri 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 di am ci wàllu atte, koo xam ne lii mooy àqam, ñi fexe ba jël ak ko xañ ko ko jox ko ñeneen, boobaa bu ñu oote woon ay jullit lañ nekkuñ ko. Kon wuteeg Alquran ci ay atte wala ci ay xudud mooy mbir yoo xam ne Yàlla indil na ko ne nii ngeen ko war a defee wala fii ngeen war a jaar, toppuñ ko, boobaa wutee nañ Alquran. Niki noonu tamit wutee nañ ñi nga xam ne mooy sunna, te mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon.
Loolu buñ ko defee nekk ay jullit, loolu dina yàq ci jëf yi ëllëg yawmal xiyaama. Mooy loo mën a def ci lu baax, bu baax ëllëg yawmal xiyaama du la jëriñ. Te loolu liñ koy firee mooy ngay sib li nga xam ne moom la Yàlla indi ci Alquran, donte benn aaya la nga bañ ko ci, dugg nga fa. Kon loolu bon ñu bàyyi ci xel na Alquran da ne zalika bi annahum karihu ma anzala Allahu fa ahbata amalahum. Kon mbir mi du lu ñuy wax ñun, Yàlla moom moo ko wax. Mu ne loolu mooy li nga xam ne moom lañ bañ, moom lañ sib ci li nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci yonent bi. Ñu bañ ko, sib ko, ne duñ ko doxal ci seen dund, duñ ko doxal ci seen réew. Boobaa Yàlla nee na ma daal di yàq seen jëf yëpp, maanaam lépp lu ñu doon def ci lu baax du ma leen ko nangul, ndaxte man Yàlla nanguluñ ko. Comme que Yàlla moom mooy buuri boppam, bon bu waxee lii bon war nañ kaa gëm te bañ a caaxaan. Maanaam jàpp Yàlla koo xam ne bu ñu demee ëllëg yawmal xiyaama mën nañ kaa nax dem aljana, déedéet. Waaye dañ xam ne Yàlla li mu wax ci Alquran yi moom lay appliqué. Kon jullit bi wuutee Alquran ak sunna, kooku ëllëg yawmal xiyaama jëf yi baax yi doon def dara du ko ci jëriñ, ndax Alquran moom moo ko wax nii ak xadis bi nga xam ne jàngoon nañ ko ci ajuma bi passé. Ñaareel bi ci li màbbal jëf mooy ñi bañ ñi nga xam ne wala di dugg ci li nga xam ne Yàlla bëgg ko, li nga xam ne Yàlla moom gërëmu ko, yow jullit bi nga nekk ci loolu tamit dafay yàq cay jëf. Comme misaal, nga gis koo xam ne dafay dimbalanteeg ki nga xam ne noonu xeet wi la, noonu islam, mu leer na kii ni day noonu islam, ngay def di dimbalanteeg moom, boobaa dugg nga ci aaya bii ñu war a indi. Ndax lan la ñu Yàlla jàngal? Laa tattaxidu aduwwi wa aduwakum awliya tulquuna ilayhim bil mawadda. Yàlla mu ne bu leen jàpp sama noon, te Yàlla boo waxee sama noon rek mooy ki nga xam ne day noonu islam, ndax islam gi kenn moomu ko ku dul borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mu ne bu leen jàpp sama noon ak seen noon yéen jullit ñi, ngeen di dem bay sànnante wala di joxante cofeel seen diggante. Te loolu am na ay ñoo xam ne dañu woote ne ay jullit lañ, ñu koy def. Wala misaal ba léegi, koo xam ne kóllëre gi nga xam ne war na kaa fasanteeg moom ak xeetam du ko matal, mooy ne yow wóoru nañ la, woo dañ la wóolu lool lool lool, nga war a sàmm kóllëre googu, dem fecc ko ak sa xeet ak sa askan ak sa waa dëkk. Loolu boo ko defee mooy def nga li nga xam ne Yàlla bëgg ko. Mën nañu jox ay misaal yu bëri. Koo xam ne place la bëgg, toujours dañ koy indi si ay misaal pour jullit ñi bàyyi xel ne am na erreur yi ngand yoo xam ne ñu ngi koy def te loolu Yàlla bëgg. Ñu jox la alal ju bëri, tax nga jaay sa dignité, jaay sa peuple, jaay sa xeet bi lépp pour dem rek jël benn place boo xam ne ëllëg yawmal qiyaama Yàlla dina la si laaj te doo ci am sax ay at yu bëri. Loolu noonu mooy da ngaa wuruj sa askan. Kooku def na loo xam ne Yàlla bëgg ko. Même bu doon génnee alal ju bëri di ko saraxe, alal ji du ko jëriñ, sarax boobu du ko jëriñ. Bu demoon 10 yoon Màkka du ko jëriñ. Kon war nañoo bàyyi xel ci loolu. Wala koo xam ne jaay na diineem ngir mbiri àdduna, kooku jaam Yàlla yi muy def Yàlla du ko nangu. Te loolu gis nañ ko fii si dëkk. Du ñàkk ne dégg ngeen ko, ay nit ñoo xam ne dañuy oote woon ne ay imaam lañ. Man dama ne duñu ay imaam, te dama doon wax ne loolu lu ñu war a dénoncé ne nit ñi xam. Nga toog tisbaar, takkusaan, timis, gee, ne yow imaam jàkk nga, dara taxul nga bàyyi julli yooyu ngir lu dul àddina, poñete àddina bi nga xam ne dafay jeex, tax nga bàyyi li nga xam ne ak Yàlla la. Kooku noonu damay wax ne ku ko xam bu dee imaam la, bul taxaw ci gannaaw. Kon kooku noonu def na loo xam ne Yàlla bëgg ko, ndax mu ngi foyee diineem ci mbiri àdduna.
Kon képp koo xam ne yaa ngi dimbale noonu islam, di dem di fasante moom ay kóllëre wala ay mbir yoo xam ne da ngay def dimbale woo sa peuple, waaye da ngay dimbale ko moom pour moom gën a am doole, wala koo xam ne sa askan wóolu nañ la, waaye yow wóolu googu ñu la wóolu yëgoo ko, tax nga dem jaay askan woowu, jaay sa dignité, dem jëndee ko alal wala place yoo xam ne place àdduna la, wala kii jaay diineem. Ñun ñëpp def nañ loo xam ne Yàlla bëggu ko. Ak ñi nga xam ne fuñ toog ñu ngi bugg a wuññi awraay jullit ñi. Sa mbokkam jullit fu nekkee ci ay problème, bëgg ngaa génne problème yooyu nit ñi xam. Boobaa yooyu yëpp yaa ngi koy def, da ngay def Yàlla gërëmu ko. Ñooñu lay Alquran di wax: dalika bi annahum ittabau ma asqata Allahu wa karihu ridwanahu fa ahbata amalahum. Kon lii benn aaya la boo xam ne da kaa tënk. Yàlla mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo topp la Yàlla sib, la Yàlla bañ, te ñoom ngërmaane Yàlla dara lañ si bëgg. Ci noonu la Yàlla di màbbee seen jëf yëpp ñu doon def, muy ay jëf yu baax. Ëllëg yawmal xiyaama du la jëf yooyu du la jëriñ. Kon jullit bi war naa bàyyi xel ci mbir yooyu. Mu ngi mel ni koo xam ne yow yaa ngi yore sa télé wala nga yore sa site di si tasaare loo xam ne dafa xaraam, Yàlla da kaa xaraamal, mu leer na ni dafa xaraam ak noo mënta toll, wala yow yaa ngi dimbale ñoo xam ne lu xaraam la ñuy def, ñi nga jàllale si télé bi wala di nga jàllale site yi, ak noo xamante defee, bul wax ne ah damay wut xaalis, xaalis boobu ngay wut dafa xaraam, te yaa ngi am li nga xam ne mooy merek Yàlla subhanahu wa taala. Boobaa dugg nga ci aaya bi, loo jaamu Yàlla jaamu Yàlla, Alquran moom mooy wax ne sa jëf yooyu Yàlla nee na man nanguma ko, ëllëg yawmal qiyaama dama koy def habaan mansuuran, maa dama koy jël tasaare. Loolu lay Alquran di dëggal ci beneen aaya ne wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuuran. Mooy ñi nga xam ne dañuy lekk lu xaraam di ko dundalee seen njaboot, ak ñi nga xam ne dañuy dimbale noonu islam pour mu am doole. Daanaka ñun ci dëkk yi daanaka ci loolu la ñuy dox. Ak ñi nga xam ne dañuy wulu seen askan, ak ñi nga xam ne dañuy jaay seen diine, loolu lépp pour àddina ak alal. Ñooñu ñëpp la ñuy def ci lu baax Yàlla du ko compter. Ndax des fois nga gis koo xam ne fii lay toog ci juma julli, tijji kaamil di jàng, wala mu dem ba Makka aj di jàng kaamil, te bu ñëwee dafay nekk ci loo xam ne Yàlla gërëm. Kooku jaamu Yàlla boobu muy def la Alxuraan wax ne yéen jullit ñi bàyyi leen ci xel, feeg yaa ngi ci yii mënoo jaamu Yàlla ba Yàlla nangu ko. Moo tax mu ne ñooñu dañoo topp lu Yàlla sàññ, lu Yàlla gërëmut, loolu moo tax mu yàq seen jëf yi ëllëg yawmal qiyaama. Kon buñ gisee wax yi nii Alxuraan wax ko, yonent bi leeral ko, kon jullit bi war na cee bàyyi xel bu baax ba mën a moytandiku li nga xam ne mooy yàq ay jëfam yépp mu xam ko. Ñaar lañ ci ndegum, am na yeneen yu des, bu soobee Yàlla ni ci ñëw ba nga xam ne da nga am xam li nga xam ne mooy yàq si jëf yi, nga mën caa moytu bañ see tàbbi. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.